Salaamaaleykum chers internautes Univers Info TV et People 221, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, comme ni ñoo amee habitude di ko defee rek, di leen toppal lépp lu actualité. Tey nag sunu émission dañoo changé facette bi, vu que niñ daan duggee ak ni c'est diamétralement opposé. Ki nga xam ne moo di Met Shop, moom lañ ci bëgg a dalal, waxtaane ak moom ci business beeg ambassadeur bi ñu ko nomm, waaye tamit lépp loo xam ne dafa léewu ci li nga xam ne mooy actualité. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di xuus mën a jëm ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. The King, noo def?
Waaw, mais siyaar naa leen, ah, kontaan ci seen jëmm. Ginnaaw The King nag moom loolu Mariasine moo ko moom, ñu koy wax Wally Ballago Seck. Ñuy kontaan di nuyu ñëpp, ah, di nuyu waa àddina, xam nga, di kontaan ci seen teewaay, di nuyu waa seen People 221, xam nga, waa Univers Info, information yu xeere yëpp seen loxo lay jaar. Kontaan nañ ci yéen.
Met, ñoo la gën a kontaan. Ñu gis ni nga duggee ak beneen facette, ñëw def li nga xam ne moo di émission bi sa place doomu ndey. Ñu bëggoon a xam sa diggante ak Mor Talla Fall.
Waaw, lii moom xam nga lu xeere la, lu doy waar la, loo xam ne Mor daf ko def te tàggu ci kenn, muy loo xam ne ni mu xool, dafa xool ba xool xoolaat, xam ne am na loo xam ne su ma ko defee wala Ndakaar kan laa ko war a def. Xelam nee na jox Met Shop International. Man ak moom muy démb tey soog a ñëw, di sama waay, di nit ku dëggu. Yaa ngi dégg, ñu am relation boo xam ne nii relation bu original la, amul tricher, muy borom baax. Waaw, ma li mu def dinañ ci ñëw. Xam nga, le fait que mu def ko aussi, nee dafa am ay gestes yoo xam ne nii daf koo marqué ci yoonam bii passé diggante Paris ak Amérique. Ñu ànd dew fekkee comme Dakar rek lañ daan fekkante, di añandoo par dimanche, ñëw këram mu rey xar ñu añandoo ak yu mel noonu, defar ba mu baax. Ndax tey ñaa ngi nuyu àjjana muy soxnaam Maam Jaara. Ba ma koy xam yàgg na lool, boobu xaw ma Moor, mu nekk jigéen bu baax, di nekk nit ku baax a baax. Ma mun seede lu baree bari ci jëmmam, dinañ ci ñëwaat ci biir. Geste boobu noonu nee na ñu def ca diggante Paris ak Amérique, chargé ndoo conteneur, ma fekkee ko man ba bagage yi war a ñëw Ndakaaru, tombeek décembre. Ku mu ne xamal na ma ak sama diggante ak décembre, xam nga, comme je suis né la 14, ah, mu ne nag ambassadeur bi nga xam ne pour décembre bi fii ba 2025, man maa ko nommé Met Shop International, waaw.
Donc nommé bi daf ko teg ci sa kii ci année bi nga xam moom la juddoo, wala amitié bu ngeen sekk la?
Waaw, dafa am non, judd bi daf ci tombé. Ambassadeur bi moom par chaque décembre da koy def, bu xoolee ki ko gën a proche wala ki ko mérité, chaque 4 ans day changé jox kenn. Waaw, 4 ans yi nag mbokkum yaayu The King of the la ko jox, muy Met Shop.
Ñu bëggoon xam teraanga yi, ndax teraanga àddina bët te sànq nee nga daf laa teral, am bagage yu mu la jox, lu ci mel ni chaîne en or ak sac boo xam ne c'est à 1 million franc CFA.
Waaw, yokk ci téeméer, one five la.
One five.
1 million 500.
Million 500.
LV Louis Vuitton. Waaw, parce que dañoo fekkante boobu dañoo fekkante ca Paris, ma laal roulette bi di nuyu madame Magassa, ñu koy wax Issa Baram Adoris, moo ma jox boobu hors série bi nga xam ne waa NBA moom la ñu yor. Ba Mor gisee loolu, yaramam tàng jër, mu ne ma la sac auto bi man maa koy jënd jox la ko, ndax comme yaa ngi ànd ak The King of the, te The King xam gis nga ay saagam ni mu xeeree, damay bañ mu dóor la 30 0, na la dóor 20 rek, ba 20 ba 21 point d'écart, mais 30 bi du baax, naa la laal sac bi nga boole ko turette bi mu nekk boolu teg leen, comme ni ko ñaaxarañ di waxee. Boolu tegle bi nag lañ doon complet. Mor yaramam tàng, mu jënd sac bi 1 5, 1 million 500 mille, ni ma lii maa ko def ci nomination bi, ambassadeur bi, décembre bi. Tey le 9 décembre def nañ bagage yi, gis nga bagage yëpp installé nañ bii nga xam ne ñoo jugee diggante Paris ak Amérique lañ doon installé. Mi ne nag comme le 9 lay démarré nag, kan met yow da ngay ñëw, la ñu war a def yëpp ñu def ko ci bés bi. Woo ma xool samay xeetu seen yan laa bëgg, ñu ànd dem. Ngi nii du ay caaxaan, yëpp ci nomination bi la bokk. Ñëpp xam nañ Père Yoro, ñu koy wax Yoro Lam. Mu ne ma met kii damaa ko def nga dolli ci tegle bi, xam ne ma bëgg ay tegle, ay rangale, ay rangé woo. Ngi nii du ay caaxaan. Mu ne ma kii foog nga boole ko ci tegle bi. Mor moo def lii, barki Cheikh Ibra, lu yéeme la. Mu nekk loo xam ne ni mën na mën a met yaay sama ambassadeur, te teew la ñuy représenter yëngal, waaye daf ci boole ay système ak ay bagages. Barki borom Touba Mbakke, ndaanaan la, xol bu rafet la yor, démb la tey soog a ñëw. Kan loolu bu amee dinaa woo yéen ñi nga xam ne su may nit ngeen, su may wóllëre leen, fekkante nañ fu ne, woo ngeen ma fu ne, ma ñëw taxaw ñu représenter. Moo waral tey ngeen bàyyi seen lépp yéen ni tamit met bu xewlee lu mel nii muy nomination ambassadeur du caaxaan.
Boo xoolee Sénégal, am na ku ko représenté ci réew mu ne, Amérique noonu, Asie noonu, Washington wala fu ne ci àddina, ku nekk dañ lay la lay wax décentralisé, kii moo ñu sampal fii. Waaw, 54 états yëpp, fu nekk président mënu fa nekk, dañuy détaché ay you know mel lu mel noonu, ñoom ñu mën a doxal liggéey bi. Bu ko defee yéen laay woo yi nga xam ne yéenay samay nitu démb, ma waral seen teewaay tey te kontaan naa si seen jëmm, waaw.
Mais ñoo la gën a kontaan ci li nga xam ne mooy teraanga yi nga xam ne séq na ko ak yow. Macha Allah, nekk na ay teraanga yoo xam ni du affaire u como.
Yu am valeur.
Yu am valeur la.
Waaw, dafa ngay dugal parfois ay communication bu Siteu, ñu xam ne lii niveau la.
Niveau bi dafa yéeg bu baax a baax. Ci niveau boobu nag ci la ñuy sukkandikoo. Le fait que mu offrir la lii, kon ki nga xam ne mais di Met Shop namatul Faramareen, ndax démb Youssou Dieng mi ngi naan tu n'es pas parti, bokkoo ci biir Faramareen, bu ñuy réunion doo fekkee, am na décision yoo xam ne sax xamoo duñ koy jëlee.
Non, waxul man de. Xam nga yow da ngay jaawale pain au lait ak tàndal. Yow dama defal nànk rek. Yow yéen barki borom Tuubaa Mbakke, mu ngeen fekk réew mu fay ba fay, ngeen taalaat ko mu tàq. Youssou Dieng ñu ngi koy siyaar bu baax, di kilifa gu mag a mag. Li mu wax téere la, boo ko seetee ci Alxuraan di nga ko gis. Met Shop français la ko làq sax, comme man arabisant la, daf ko làq ci français. Met Shop ak diw ak diw bokk, dëgg la, bokkuñu, mais li mu wax téere la, kenn mënu ko dindi. Li mu wax mooy vérité. Man xaritu the king of the land depuis 2009, du tey, suma xaritu benn bakkan la. Yaa ngi may dégg? Moom fu mu fanaan mun naa fa fanaan, fu mu yeewoo mun naa fa yeewoo. Yaa ngi dégg? Waaye Youssou li mu wax dëgg la. Bu ñu doon réunion tey, réunion d'urgence pour li jëm ci Faramareen musique, Met Shop waru fa toog nag, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, parce que bu ñu jaawale xarit, jaawale liggéey, jaawale extra et cetera et cetera, dëgg neexul. Waaw, the king of the nag bu ko neexee fuy dem ni ma Met Shop kaa ñu dem, lii laa xewle, lii laay def, lee laa war a def. Waaw, nañ ko waajal.
Ba pare mi ngi di ciblé naan Wally dafay wax des fois vous parlez derrière mon dos, maanaam wax ji ngeen di génn yëpp.
Ah, français boobu dégg naa ko, arrêtez de parler derrière mon dos. Ah.
Waaw.
Noonu la waxoon.
Wala la wax, waaw.
Waaw kay, noonu wax ko loolu nag du kan, loolu du man la ko wax. Li muy wax mooy bëggul ku ko tontul ndax moom du tontu. Il faut yéen tamit ngeen di xam fi wax bi jëm. Bul dégg teel ni damm na. Wally buy wax day mel ni rappeur, ay lu mel ni day cax. Ku xam ne dafa tayali ay tontu wala tayali ay wax, ndax wax yóbbu ko fenn, bu waxul moom bëggul ku ko waxal, ndax moom laa leen wax ni leen moo leen gën a bandi 100 000 yoon, mën naa xeexal boppam, du caaxaan de, waaw.
Mais ku ci mel tamit Omaro ak ki nga xam ne moo délégué Amar, tey lan ngay wax ci ñoom, le fait que ñu ni bokkuñu, à chaque fois bu problème amee biir Faramareen dañuy génn?
Non nee Non, li ma dégg.
Dañuy wax
nee na Omaro am na communication boo xam ne nii moom moo ko moom moo koy def. Lu mel ni tey entrée Wally nana njiinoo njiin njiin Faramareen lata dëgg dëgg mbaay xamu nu koy waxee noonu. Boog chaque jour ma laaj leen ñooñu kañ la ñuy ñëw, maam Wally yooyu. Loolu muy roof noonu, loolu dafa xeere, loolu yëfam la. Loolu Youssou wax na ci, nee na loolu Omaro moo moom, moo moom loolu ak lii ak lii. Yaa ngi dégg? Mais délégué tamit, comme li ma wax rek, maa moom ñoo bokk mbuus, nañ nangu loolu, affaire yi jarul mettil, mais dëgg la. Faramareen ak Wally du benn. Faramareen structure la, dëgg la, nekkuñu fa, waaye ñun ay xaritu Wally lañ, dëgg la, foofu lay waxee. Mais Sénégal nag keneen ku ko déggee neneen, c'est parce que da nga bëgg yëngal maa ruube rek. Mais lu Youssou wax moom, boo ko seetee ci fiq sax di nga ko gis. Waaw, dëgg.
Nee nañ nag coow li ci yéen la, maanaam lépp lu fa xew ci coow yéen a koy, yéen a yokk ampleur bi.
Man
Yéen ñi nga am, yéen amee yi, maanaam yéen ñi nga xam nekkoo leen biir Faramareen quand même.
Waaye yow nekkoo leen moom, yow sonn nga de, yow ne nii nga ne nekkoo leen.
Dama bëgg gars yi mu leer seen kanam, parce que lii information boobu démb la ko ñu bari xam. Man j'étais pas, xaw ma ci woon ni carrément que ni Met Shop intégré wul délégué Amar ak Omaro. Démb laa koy soog a xam, donc c'est réellement nga war ñu leeral tuuti côté boobu.
Waa ñu Faramareen 1 ak 2. Ñun avant 1 ak 2 la. 1 bi moo ñu fi jiitu, muy Papa Thione, ndax sunu papa la, sunu lépp la. Waaye 2 bi avant muy am, ñun fekk na ñuy ànd ak ki waral 2 bi. Bu ñëwee nag xool ni Met lan mooy métier, may leen man de jàng alxuraan laa mën ak jaay oto ak jaay suuf. Ñu ne kan yow doo mën a dugg ci biir Faramareen musique, ndax fii jaay ñu fi oto ak suuf, kan yow continuer nekk xaritu Wally rek. Délégué yow lu muy liggéey? Ñu ne délégué ah lu jëm berne yi jëm Touba maa nangam ak sangam, sawar na ci loolu, mën na ko. Kan ah kan délégué nañ ko bàyyi foofu mu ne. Ñu ne diw lu muy liggéey? Ñu ne kii de moom menuisier métallique la. Faramareen soxla ñu menuisier métallique. Il faut ngeen di comprendre fu gars yi di waxee tamit, dëgg neexul. Yoruma fa diplôme bi may jàngee pour dugg Faramareen, aw ma ko. Bu ma ko amoon, Youssou Dieng du ma bàyyi, ma daf may accéléré. Nañu wax dëgg. Wala keneen ak keneen, wala sa king of sa mu ne ma Met ñëwal, am nga xam-xamu bi, preneur de son nga, wala yow nangam mën nga def lii, mën nga def laa.
Yow mun nga sax kaabale, waaye kaabale sax boo ma ko joxoon ma jaawale tey face bi jëm fële ak bi jëm na le, plus ak moyen bi laay dëpp, court circuit lay créé.
Mu nekk lu am solo. Ñu gis tamit am fausse information boo xam ne génn na, mu ni que njàpp jotul oto, te wax nañ ni njàpp jot na oto venant de Wally Ballago Seck, mais bi ñu xoolee ba ci biir dañ ni oto boobu njàpp mujj ko jot.
Non, man Maane. Man maa ne woon njàpp jot na lu xeere. Nangam sangam, booy gaare xoolal fooy gaare, dugg na fii, génn na fii, dugg na fii, lu ne mokk. Yaa ngi dégg? Boobu yéen journalistes yi, maa nelaw ba yeew gis ñu ne Amady Badiane, ñu ne kële Youssou Dieng, ñu ne Mbaye Si Ndiaye yóbbul nañ ko oto. Ma ne ah bon? Ni nii pousse TikTok ñaari yoon ñett, gis Adamo di yuuxu salaamaaleykum salaamaaleykum, waale yaay gor, waale yaay nangam, waale yaay sangam, jox na oto njàpp karang karang. Xaw man TikTok bu gudd du ma ko yeggali, ma fay sama téléphone kon ne su ma liggéey te teguma ci 30 minutes ngeen songu ma. Boo leen ñëwee damay wax li nekk, li ma dégg ak li ma yëg yëpp laay wax. Mooy jot na lu xeere. Ba nga ma nee ban marque la, dama ne dem leen ngeen wax laaj ko ñànk njàpp nag mu présenté leen otom boobu nag. Bëgg maa wax marque bi te xaw ma ban marque la, waaye xam naa sa king of sa yéene bi ne ci xolam. Njàpp bu mu yàqamti, otom dina ñëw kat. Bu dee jotagu ko na xaar, dina ñëw. Bu dee mu ngi port dina yegsi, bu dee mu ngi ci géej gi dina yegsi, bu dee mu ngi Amérique dina départ yegsi, bu dee mu ngi Ndakaaru dina ko jot. Affaire yi méttiwul, lu war a am day am. Yéene nag, xam nga dama yor xol bu rafet man, ba su ma déggee tëll rek ni damm na, ndax damaa bëgg ñëpp am, damaa bëgg ñëpp am lu baax. Bu ma déggee rumeur yi nag ñu ne eh, te boobu the king of the nekkul Sénégal, pour woo ko jot ko day jafe. Ma ne kan lu am la, ndax xam naa ko noonu la mel, passe décisif comme li ma waxoon rek, dafa gaaw, prip dip lay def. Wally du lanti, du xalaat bari. Su waree def lu baax du ci xalaat lu bari. Moo waral ma engagé rek, accéléré. Yéene la rek, bu mu yàqamti. Barke Cheikh Ibra, chaque chose à son temps. Wally may na fi, may na nit, may na 102, 102 oto. Bu mayee njàpp 103 oto lay nekk rek, loolu du dara.
Tey tamit ñu daal di gis ni le fait que joxu ko oto bi, est-ce que tamit nekkul comme genre utilisé, wala soit ak ni mu ko ñaane ak problème yi nga xam ne am na ko ci, est-ce que waroon na xaar bañ ko mën a may bañ a jox oto?
Non, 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 non. Xam nga léegi peut-être xam naa kan gars yi comme staff bi dafa yaatu, lu mel ni Faramaren musique, Youssou Dieng, dégg nga ni mu wax kan tey bu fekkee ne am na décision buy génn wala am na oto buy génn, laaj na diagnostic, laaj na yóbbu ci mécanicien bu gën a ay ci àddina, ñu xool oto bi ndax dina daw ba ci yàgg paan, wala ndax baax na wala baaxul wala lii wala laa. Peut-être si yooyu la bul xam, parce que léegi ci xëy rek jël rek jël caabi rek sànni noonu joxe, xam nga après ñu ne baaxul, oto bi baax na baaxul, mun na indi ay détails. Peut-être yooyu la rek, mais loolu du problème. Mën nga ñaan Yàlla mu may la, mën nga ñaan Yàlla mu bañ la may, te teewul yow jaamam nga, da lay bëgg ba tey. Ba tax wax dëgg rek.
Mais Youssou Dieng nee na décision bi nga xam ne jël nañ ko mooy Wally balaa mayee oto dinañ ko seet seetaat ko. Kon oto bu njàpp dina yeex.
Non, yéex gaaw am du am, yooyu yëpp incha Allah xolu ñëpp yéene nañ ko njàpp, ñëpp yéene nañ ko oto, ñëpp yéene nañ ko tamit moom mu dem ba mën a jëndal boppam oto, ñëpp yéene nañ ko mu dem a dem a dem bay jëndalaate oto. Xam nga àddina amul solo. Waaw, mooy li ma la wax rek, The King mu ngi ci 103, mu ngi ci 102, bu may njàpp muy 103, su ma mayee man Porsche Cayenne bi ma bëgg muy 104. Waaw, yow mii yaa ngi nii, sa téléphone baaxul, mënoo Snap, mënoo TikTok, yaa ëpp ñëpp soxla.
Mais Met Shop, Le fait que joxoo leen ko oto bi tamit, est-ce que du nekk est-ce que du nekk Non.
Waaye may ma. ga le fait que la yem? Yow ba nga yow li nga jàng si français yëpp depuis primaire ak jardin d'enfants yëpp, le fait que rek nga yem.
Waa tey doomu ruube, mais
Non, ruube ma la, mais dama xam ne yow mii yow le fait que dama cee sonn.
Maanaam instant bii ni joxoo leen ko oto bi, est-ce que du nekk gàcce ci yéen?
Gàcce mooy lan? Ku joxe ku joxe 102 oto dama ne 102 Oto gisoo benn gouvernement bu ko joxe.
Maanaam ak coow li fi mu toll, ak coow li fi mu toll.
Macky Sall mi ngi waaj a dem, Abdou Diouf ma fi nekkoon, Senghor, ñoom Ablaye Wade, kenn musu si joxe. Ñii 54 oto lañ fi joxe, ñii 62. Waa lañ joxe 102 oto, 3 103e bi moo doon jàpp. Incha Allah bu ñëwee muy 103, yow doo ma bàyyi.
Lu tax ñu leen di bàyyi?
Waaye yow mais
Ak li ngeen ci créé ci dëkk bi te oto bi ñëwul, war naa mën a doon gàcce nag ci yéen.
Non, dama ne yow mooy li ma la wax rek, yow comme yow turbo sim moo la jafe, 8 plus bu ndaw moo la jafe, ngay TikTok di Instagram mënoo ko am. Ah kan yow gàcce la ci yow. Util waa xeerewul ki xeerewul.
Man mais man gars yi xamuñu ma.
Xeere waay.
Met Shop la ñu xam.
Adduna yëpp xam nañ la.
Njàpp ak ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, ñooñu la ñu xam.
Dama ne Yéen a yëngal Dakaaru. People 221 ne ma danduma yéen ay kaana yu mag a mag ngeen, seen lépp a wow kong. Heure bi 15 bi war na fekk nga yor ci ñaar def ni ñaar xarañ loo 5 15 la yor, ñaari tablette boo xam ne benn bu ne 800 000 lay jar. Kooku xam nga ne yow xaaral naa la booleeg ñaa moo gën a gaaw, yow ñaa mooy régler sa problème, borom Apple.
Sa digganteeg Mor Talla, des fois dañuy faral di wax ni que nekkul di jaay loo xam ni c'est original, mais plutôt turam fi mu tegg Moo tax yenn bagage yi c'est pas acceptable. Lan ngay wax gars yi wax yooyu?
Non, booy da ngay xool rek ñaari voyage. Mor bu sinabee, bu nekkee Paris da koy sinap, bu nekkee Amérique nga xam ne mu ngi Amérique, nga gis ko mu dugg ci boutique yi mag yi. Yaa ngi may dégg? Nekkul original nag, da nga koy def, da ngay xool vidéo waa Chine ak waa Inde. Léegi ku vidéo di nga def filtre, ñu xam ne kii dëkk bii la ne. France yeboo leen ba fay dugal pochette boo xam ne nii Gucci la, nga wàcc ci aéroport bi fekk du original, boo ko defee doo laal suuf. Amérique waxi nopp. Yaa ngi may dégg? Waaw, kuy wàcce ñeent ba juróomi conteneur rangale ko, boo si defee ay foykaay si yow lay mujj rek. 24 heures sur 24 embouteillage lay am. Gis nga fu mu toll nii, yéen amu leen foo leen taxaw, amu leen foo leen toog, ndax cool yi bari na. Nit ñaa ngi dugg di génn, te boobu ba léegi ñu ngi dugg di génn. Or boo calculé li mu def ci jaayum dàll, léegi mu dugg 20 ans. 20 ans yëpp li ngay jaay baaxul, te chaque année nga gën a yokk bagage yi, gën a yokk marchandise bi, gën a yokk dàll yi, gën a yokk. Kañ lay baax? Kañ?
Ñu gis ni tamit
Original ak faux amul. Na nga yor xol bu yaatu, yéene ñi ngay jaay, di leen jëndal lu baax, di leen ko indil ñuy sol. Waaw, nit ki yaay faux, maa nga original. Waaw, yow nag bu fekkee yow nit ki da ngaa original pare di sol ay ba pare di sol lu faux, wala nga faux ba pare di sol original, du feeñ, day nëbbu. Dégg nga wax ji ma la wax kay.
Digganteem ak Wally Ballago Seck, fi nga toll ak moom, moom foofu la toll ak Wally, wala xamante moom ak Wally moo jiitu seen xamante?
Ko la?
Mor Talla Fall.
Mor, waaw, ñun dama ne la ñun anciens yëpp ñoo bokk benn année 2009. The King of the 2009 la fël yëngal àddina, téye ko ni ŋaat ni ko ŋaññ def comme ni muus di def doomam, matt ni ci loos bi ànd ak moom di dem. Kilifa gu mag a mag la ñoo départandoo. Waaw, Mor ba muy nekk ci rond-point Sandaga yor taawal bu ndaw ba taxaw samp jàpp ñàmbaram boobu la woon, du tey. Waaw, entre nous yaa ngi koy fàttaliku émission boobu moo ñu mag. Mor feeñ na ci ñaari yoon ñett xanaa teg daal yi nii tiim ko. Déggalu ma la wax, tous les dimanches këram lañ daan lekkee. Maam Jaara soxnaam suma xaritu benn bakkan la lu jiitu Mor. Mu nekk nit ku baax a baax a baax, koo xam ne ñeenti bëtam yi musul jàkk, musul suñu ñeenti bët musul daje ci àddina, ndax am kersa, yaru, am yaay ju baax, nekk ku baax a baax, di suma xarit. Waaw, ba ni ko Mor jàppalee dimanche, mu ne ko Mor kii suma xaritu démb la. Chaque dimanche man Mor ak Junior Cissé Lo fa lañ daan dem, mu ñuy defal ay yaasa ginaar rek, ay lakk yàpp. Loolu du tey, dafa yàgg. Mor noonu la mel ak The King of the King of the ak Mor dox bis doxul seen diggante, ndax ñaar ñu baax ñu daje la. Waaw.
Challenge bi nga xam ne Wally Ballago Seck defal na la ko, wax ci sa sant te mi ngi naan la sant dafa raar.
Jomboxo.
Ñu waaw, ñu daal di gisaat xale yi daal koy dóoraat, gis ci ay xale yu ndaw bi TikTok ñu nekkaat ci affaire bi, am na solo torop.
Waaw, boo yooyu maa leen di siyaar, di leen nuyu. Ñoom Bamba dama dugal sinap laaj seen numéro, ñu fexe ba wëral ma ko, jox ma ko. Ñu nekk ay booy yu xeere, booy yu wow kongu, ñu ngi dëkk ba Pout diggante Thiès. Ndaanaan yu mag a mag lañ, jotante nañ, waxtaan nañ, def nañ appel vidéo man ak ñoom. Xam nga booy yu ñu booy yu war a jàppale lañ, te ñooñu booy yooyu li ma bëgg defanteeg ñoom, foog ma waxtaan seeg The King of the. Ñooñu ñu jar a créer dara lañ. Spectacle yu mag bu amatee, ñu yéeg def seen tama, kii def guitare bi, Seydou guitariste taxaw ne le, yaa ngi dégg, waykat bi ñëw taxaw ci digg bi, ñu def seen spectacle comme ni ko ñëpp di defee, ndax booy liggéey nañ lu ñu war a amee lu mel noonu. Kooku nag dama siy wax ak gaynde gu mag gi moom, ku buggee nga tàq tey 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 ngay tàq, jarul uti gàllaaj, jarul sangu gu bari. Wally mooy rapidos, su bëggee léegi àddina xam la, ñëwal kaay taxaw ñu la lay wax. Waaw.
Challenge bi nag, way wu rëy mu la defar, ñaata nga ko ci jox? Comme yaa ko daan ba
Wayu rëy yi wayu rëy yi mu la way ci àddina. Bu la wax way wu rëy bi benn way la.
Waaw.
Waaw, bu ne way yu rëy yi nag ay way yu bari la. Waaw, Wally depuis 15, léegi mu mat 15 ans yoo xam ne saa bu xëy dina ma way. Waaw, li ma am, li ma way ci ay morceau mu ngi ci 1 million 600 et quelques musiques, dafa bari. Waaye na mu nu ne ci àddina. Waaw, maa ngi yow ba géej gi fer lu ma ci góobe gar ko. Loolu tabaski 2014 la woon. Waaw, met sop maa la wóolu, yàgg na.
Décembre bi nag, nu ngeen koy waajee ak date yi?
Non, décembre yi, décembre moom li ma la wax rek moom laay waxaat di ko waxaat. Nee naan Wally the King of the mooy Papa Noël. Du premier au 31 la jël téye ko ci loxom. Dañuy joué ba joué kaay ci àll bu xonk ba. Wally am fit kaay.
Mais Sidi ay datam coïncide na ak seeni date de, ay le 31, le 25 beeg 22 beeg yooyu.
Non, tey nag dama lay wax benn affaire moom. Tey moom dama lay wax benn affaire. Du ma tey moom sama ceebu jën bii doo ci rax benn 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 lu koy xajamal. Xalaatuma ko ci àddina. Déjà dañuy wax ci diggante the King of the ak Mor Talla Fall baram Sandaga, ambassadeur bi ma def nii nga xam ne yombul. Décembre bii ba fii ba décembre fii ba ñeenti at ci kanam, Met Shop lañ ko def. Jël ay bagage jox la, takk la or, yaa ngi dégg, jël sac Louis Vuitton bu xeere 1 million 500 jox la. Ba pare moo na ko ca bañ a fekk, xool xam ne yaa am ñi fi ne tamit war a nekk ambassadeur bari nañ, mat nañ 15 000 personnes. Mu ne non, Met Shop international lañ koy def. Kan loolu Xew-xew la, nañu wax si loolu, dafa bari coow li dafa bari.
Xew-xew la, waaye le 31 da ngeen ko bokk ak seen nawle Sidi Diop.
Waaw, déggoon ma ne la.
Même date bi la.
31, y a plus de 40 31 yëpp ay secours la. Original bi mooy pneu yi nga xam ne ni moom la oto bi di wàccaaleel. Date boobu The King of the jël na ko. Yeneen yoo dégg ne nit def ciy joué, jàppal ne pneu secours bi la rek. Bàyyil jàmbur, bàyyi leen yow mu ne sonal nga Sidi, bàyyil Sidi mu liggéey liggéeyam.
Mais yow yaa xool ni mu toll ci réew bi nga naan datu secours la yor rek.
Waxuma la datu Dama ne Papa Noël jël na ay datam, keneen ku jël date, maanaam la des ci date yi nga jël.
affaire yooyu.
Waale mënul taxaw podium bi, taxaw podium bële. Bàyyi leen, bàyyi yow, yéen a sonal Sidi, yéen journalistes yi yéen a sonal Sidi. Bàyyi leen Sidi jàmm mu liggéey. Nante la, bàyyi leen ko mu job, mu ngi job. Billahi, The King of the nee na Sidi ci yoon bu leer la ne. Bàyyi leen yoonam bi ngeen bëgg lëndëmal, mu ngi ci lu leer.
Ah. Mais nag Met Shop yëngu lëlëmul ko, yaa ko tuutil. Yaa koy wax ay secours ak yu kenn xamul, ñun lëndëmuñu quand même.
Man date yi laa wax, datu secours laa wax. Man su ma jëlee, su ma jàppee date ba pare, beneen date bu waay jàpp saw data, mais dëgg laa la wax.
Met Shop lu muy waajal, lan lay waajal ci biir bi? Ndax instant bi nee nañ Mortala moo la embauché fi nga nekk léegi, sa business fii la.
Non, man non, du embauché. Mor suma xarit benn bakkan la laa la wax, déggu olof xanaa yow. Dafa xool réew mi, gis ni ñu ngi ci ñaata, presque léegi ñu dugg 20 millions d'habitants. Mu ne ci 20 millions yi, international Met Shop, mbokkum yaayu The King of the, mbokkum yaayu Iliman Guèye mu Serigne Saliou borom Washington DC, mbokkum yaayu Fallou Colobane borom Framaren Shop, Fallou Galas borom oto yi, Ndemba Yacine Sagor Mbaycun GP di grand père Cheikh Dieng Sala borom Dubaay, borom Ndakaaru, mbokkum yaayu ñëpp monde entier, moom la ñuy def ambassadeur. Ça n'a rien à voir ak ay embauché ak yu mel noonu, ndax man dafa am loo xam ne sëñ Fallou moo ñu ko tere. Ñun bu weer dee duñu xam lu ñuy am, dañuy jékki-jékki rek dal ci dara. Ñun noonu la ñuy doxalee. Waaw, maa ngi liggéey fii, li laay fay ko weer moom, loolu moom wax dëgg sëñ Fallou moom ci génne. Waaw, bàyyi sëñ Abdou Karim Mbacké, ah di maam ci sëñ Xaadim Mbacké, xaritu kii ñuy wax Gora Faye. Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp di kontaan.
L'année tire à sa fin, ñu ngi waaj a dem li nga xam moo di fin d'année. Tey boo doon wax l'homme de l'année ci musique, kan ngay wax?
The King of the. Yow da ngay xam réponse bi di poser question bi.
Kan moo ci topp? Kan mooy topp? Da nga bëgg a xam placement bi rek.
Mu ne?
Kan moo ci topp?
Waaw, non, xam nga yow dégg nga way bu bees bi ma waali mujjee way dimanche ni ma da nga fidèle, da nga nangam, da nga sàngam. Ku fidèle nag mel nii mel nii yem sa tànk gàtt. Yow keneen ku mën a way doo ko xam. Kii mën a way kese laa xam.
Muy l'homme de l'année, kon daal yaa ko jox Wally Ballago Seck.
Non, àddina ñoo ko jox. Kaana yi, français yi, espagnol yi, ah turquie yi, ñëpp a dajaloo ni kii fekk na way buddi ko, génne ko Afrique, yóbbu ko international, muy The King of the. Li mën kenn mënu ko. Chaque lundi nga dem France ñëw àjjuma, billet 4 millions 500, looy def liggéey ji dem ci wax bu ma wax loo waay.
Disque d'or bi fi ngeen ci toll?
Disque d'or bi nit la bu judd di dox ak ay tànkam. Nit la, nit bu judd war a raam, bu raamee dox, bu doxee jug daw, bu jugee daw nag ci wàll la jëm. Disque d'or doo ne du xëy na cëpp. Ña war a defal la ma la waxoon rek, ñoom la ñuy déglu. Bu ñu génnee CD yi nañ ko war a génnee, ñu jëndee ko ni ñu ko war a jëndee. Ñu ngi seen promotion, ñu ngi liggéey seen i liggéey. Loolu bilif du ay caaxaan, dégg nga? Fi mu war a toll rek, bu ñoree rek dinañ ko yekk. Barki borom Touba, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu kawe bu am solo. Waaw, ndax sa waay moom romb na ay disque d'or, ma nga ca palaat, ma nga ca jamaa. Non, romb na loolu, wax dëgg neex Yàlla.
Met Shop.
Waaw, ñoo jël troisième meilleure vente ci Fnac ca Paris, ñoo jël troisième, te loolu depuis 10 ans nee naa leen africain mosu koo def, Wally def na ko.
Dëgg la. Léegi ñu bëggoon a xam rek li ngay waajal ak instant bi ci lan nga nekk, ñu daal di mën a tëj li nga xam ni moo di émission, boucler ko.
Waaw, loolu nag kan li ma wax rek si li ma nekk moom ñëpp xam nañ ko. Ah, mooy si yoonu siraatal mustaqim bi. Ah, di ñaanal sama baay Pape Maysa Jomboxo, Yàlla xaare ko àjjana. Xam nga di gërëm suma ndey, di nuyu ñëpp, di kontaan ci doomu aadama yëpp. Yaa ngi dégg la ca des nag moom moor moo koy yeggali, moo koy tëj, ndax moom mi fekk mbokkum yaayu The King of the fal ko ambassadeur. Xanaa di ngeen wàcc laaj ko, wax ak moom, parce que fu mu toll nii mu ngi micro gara taxaw. Nee na xam nga ñun ñu ngi ci kaw, ñu ngi première, def na deuxième étage. Moor nee na client bu dugg bu la neexee def fi 2 fan, waaye booy romb, booy wàcc ci moom ngay yem. Mooy micro mooy frontière Amérique ak kii bi. Waaw, moom ngay ñëw joxe sa ticket, ñu xam ne kii valable na, nga doo ko dem. Nañ ko laaj moom.
Kon ñu daal di topp loolu.
Waaw, nañ topp loolu, ñun ñoo far, c'est l'ASC. Waaw, waat waan waag waan nag moo génn bees.
Tey Mor Talla, ñu ngi ñëw fekk si la place, sa place nekkatoo ko xam dañ koy présenté ci li nga xam ne moo di commerce bi ak lépp lu mu ci mënti doon. Tey nag ñoo ñëw fas yéene waxtaan ak yow, maanaam liggéey bi nan lay demee, voyage yeeg ñoom seen ak bagage yi.
Avant tout maa ngi leen di nuyu, Di leen dalal jàmm, di nuyu suma xarit Met Shop ambassadeur. Ah, mu ngi noonu. Dem nañu, ñëw nañ ci jàmm, door nañu liggéey bi. Yëg ngeen ci kaw, jàpp naa ne gis ngeen liggéey bi ni ñu ko dooree. Di ñaan Yàlla defal ñu ci jàmm ak lu gën ci ñun. Noonu la fa demee.
Mor Talla, sa diggante ak ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck.
Waaw, avant may wax sama diggante ak Wally, naa wax sama diggante ak Met Shop ba pare, moom mi leen fi indi. Ah, mbokkum ndeyam la, king of the, comme ni mu koy waxee, waga bi. Xam nga moom waga la, moom ci yi lay dox, moom ay ruubee tooñ, xam nga loolu tax Wally bëgg ko, comprendre nga. Waaw, noonu la fa demee. Ah, maa ngi koy ñaanal jàmm, nit ku baax la. Moom nit ku baax la, Met nitu kese la, moom dafa mën nitam quoi, parce que lii lépp mën na ko ci bañ a fekk. Maa ngi koy ñaanal, di ñaanal ñëpp. Wally aussi maa ngi koy ñaanal, nit ku baax la, parce que lépp moom la. Xam nga liggéey bi, wax dëgg Yàlla, loxo mu ngi ci bu baax a baax, parce que gëm naa ne que ni bi mu ñuy taxaw boobu amuñu sax laa wax ni 100 000 francs bu mat. Kon tey bu demee nii rek, ginnaaw Yàlla ak Serigne Touba moom la, di ko sant bu baax a baax. Met Shop mu ngi noonu, wax na lépp, xam nga ñun dañuy tënk rek. Mu ngi noonu daal. Léegi en tout cas daal, li may wax kii laa ni mooy nañu ñëw, bagage yi génn, xam nga ñu ñëw ñu xool bagage yi. Rafet na, ku ci nekk li ci sa wërsëg nga jël ko ci.
Met Shop sànq ci kaw dafa wax teraanga yi nga xam ne moom nga ko defal ak tamit ambassadeur bi nga ko noonu. Lu tax nga choisir?
Met Shop, lu ma ko def fii rek mérité na ko, parce que Met, il est là au début. Met Shop moom xam ne lépp ni mu demee, comprendre nga, même bagage bi ma koy jënd lépp ñoo ànd. Moom su ma waaye la, comprendre nga, moom xam ne lépp ñoo bokk lépp Met. Waaw, moom dañu àndee Serigne Touba Cheikh Ibrahima, comprendre nga, mu nekk ku baax, man suma waay la. Kon lépp lu ma ko def rek moo ko moom. Noonu la fa demee.
Mais nommé bi nga xam ne moom nga ko nommé ambassadeur bi.
Waaw, parce que Met, xam nga moom nit la boo xamante ne que nii maanaam loo ko jox da koy gérer ba mat. Kër gi fii léegi Met mooy directeur bi, mooy doxal lépp. Lu mu wax rek loolu la ñuy def, incha Allah rabbi yaa.
Mais ñenn ñi commentaire di wax ni que Mor Talla maanaam qualité dàllam dafa des, maanaam ci turam daal lay doxee plutôt que qualité. Nan ngay Maanaam dafay am ci commentaire yi dañuy faral di wax naan
Kan moo la ko wax? Daggal ma commentaire.
Que côté boobu genre ay rumeur dafay am.
Mais non, attends, da nga dugg foo xam ne xam nga lu am important pour man la, comprendre nga. Génneel ma benn commentaire. Yaa wax de, maa ngi yooyu wax, génneel benn commentaire.
Mais xam nga dañuy faral di suet di fouetter li nga xam ne moo di internet bi. Parce que dañuy gis yooyu genre yooyu ñu koy wax, mën nga ci tomber nga koy gis, après da ngay am aperçu boobu, ndax tey la ñu Yàlla mës a wanale pour ñu toog, kon occasion bi tey lañ ko mën a war a mën a laajte.
Ak bët yi ngay xoole ni mës ngaa gis boobu commentaire ñu ne Mor qualité bi no ñu waxtaan. Ak bët yi ngay xoole ni mës nga ko gis?
Dégg naa commentaire bi vraiment, pour dire la vérité.
Non, da nga ne ma gis nga.
Bien sûr.
Ah, gis nga ko, ñu ne la.
Que ni turam la, mais plutôt bagage c'était pas quelque chose boo xam ni original la wala dara.
Bagage may jaay fu muy jógee?
Loolu lañ bëgg nga leeral ñu pour ñu xam ñu.
Waaw, non, léegi fu muy jógee, xam nga yow mi gis loolu, xaj na peut-être yaa ngi gis fi bagage yi jógee.
Léegi tey boo ñuy wax fan la bagage yi di jógee?
Waaw, mais loolu jar ma la koy wax, comprendre nga. De toute façon ku bañ ñu ne la sa taaru ndaw yi bul jiitu. Mor moom fa mu nekkoon démb ak bërki dem fa la nekk ba léegi, comprendre nga. Lu baax laa xam te ci loolu lay dox. Comprendre nga, bagage yi fii lay jógee, fii lay jógee, amul important. Li am important mooy ñi nga xam ni ñi ngi woon ak man depuis démb ma nekk ci table ji, xam nga, di leen jaay lu baax ba léegi, public boobu maa ngi leen di gis.
Sa relation ak jaaykatu dàll yeneen?
Non, avant jaay ko daal yi ñu wax ci li nga xam lu am important la mooy thème bi nga dugg nii, comprendre nga, ñu joxe réponse boobu ba mu mat, comprendre nga. Lu baax laay jaay, lu bon laay jaay. Képp ku ma ci mos a jaay daal, fekkee ne baaxul, indi ma changé ko, parce que man doxuma ci jubadi, doxuma ci lu ñàkk fay rek, comprendre nga. Li ma xam mooy lu baax. Parce que Serigne Saliou Mbacké, bu fekkee ne ni namm naay jaay nit lu baaxul, sama bien yëpp Yàlla ak suñu borom yàq. Lu baax laa xam te ci lay dox. Kii wax nag nay wax rek, Mor moom mu ngi ci li mu nekk. Bagage yi ama ci waslu ak bu baax a baax, dama ciy def ba def lu ma mënul pour lépp rek, pour kii laa ni kontaan, comprendre nga. Ñii wax nag xañ na xamuñu, mais buñ ñëwee ba ci man, buñ toogee ñu waxtaan rek dinañu xam. Te ko xamul da ngay ñëw ma xamal la. Mais Mor lii, Mor laa, amul problème. De toute façon li may jaay xam naa ko, baax na wala baaxul. Yow war nga mën a jël sa bopp, maanaam nga wax baax na wala baaxul quoi, comprendre nga. Yéeg nga ci kaw, gis nga bagage yi, xam nga. Même loo nelaw nelaw nelaw, yaa ngi connecté wu, yaa ngi gis lépp, dara ump la. Fi may dem, fi may jëlee bagage yi lépp, dara ump la ci boo waxalee Yàlla rek, comprendre nga. Kon lu nit mën a wax rek amul problème. De toute façon maa ngi fi ma nekkoon démb ak barki dem. Lu baax laa xam, ci lay dox. Lu waaye wax jéggal naa la.
Sa diggante ak relation ak yeneen jaaykatu daal yi?
Yeneen jaay ko daal di xanaa fu mel fal daal laa ci xam, te dinaa ko teg ci yoon ba mu àgg fi ma àgg ci kàttanu Yàlla ak baaxam, waaw.
Kon nan ngay tàggatoo rek?
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant suma jabar àjjana, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Moom rek laa bëgg, moom rek laa xam, moom rek laa gëm.
Wax.
Way bi nga xam ne Sidy Diop way na la ko. Chéri Àjjana.
Non, waxuñu waxi way, Nañ wax ci àjjana ba pare.
Chéri Àjjana, mais daf ko wax, wax boobu loolu dafa tukkal, dafa neex.
Man wax way yooyu sama new ci man, wax taggal ma sama jabar ji yow.
Tagg ko yow.
Yow taggal.
Mais yaa ma ko gën a xam.
Boo taggee ma may la daal.
Chéri Àjjana, Mor Talla Fall, chéri Àjjana.
Waaw, loolu doyul, doyul de.
Lan nga bëgg ma dolli ci? Parce que Met Shop sànq seedeel na ko teraanga yi xam mi ngi koy def, joxe lekk bi, relation bien bi am na ko ak kersa bi nga xam moom la ci wax, du siggi xool ni.
Waaw, nit ku yaru la. De toute façon daal lépp moom la. Maa ngi koy ñaan jàmm, soxna su baax la ma suñu borom dénk, comprendre nga? Bu ma ko mosee tooñ daal maa ngi koy jéggalu. Bi ñu sëyee ba léegi yàgg na, mosuma tooñ. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak wér. Met Shop lu mu leen ci wax rek am na lu des. Man mi jëkkëram maa leen ko mën a wax. Nit ku baax la, ku yaru la, ku nite la. Xam nga nag nite dafa jafe. Nite mooy li jafe, parce que boo nitewul rek da ngay dugg ci lu ne. Mais alhamdulilahi rabbil alamin bi ma Yàlla dénkee soxna su nite. Soo amee soxna su nite am nga mille chance nga réussir ci àdduna. Soo amee soxna su nite am nga mille chance loo bëgg ci àdduna nga am ko. Mais soo amee soxna soo xam ne nitewul, da ngay nekk ci c'est la merde rek. Mooy ñuy dugg ci ay commentaire jàmbur di commenter lu seen yoon nekkul, ñuy wax lu seen yoon nekkul, dëkkee jëw, dëkkee tooñ, dëkkee wor, dëkkee fen. Xam nga, yal na Yàlla daal musal képp koo xamante ne que ni daal amuloo soxna su baax. Képp koo xam ne amuloo soxna su baax, Yàlla na suñu borom dénk soxna su baax. Parce que boo duggee ci soxna su baax war da ngay nekk ci c'est la merde rek. Man nag sant naa Yàlla bi ma Yàlla dénkee soxna su baax, di ko santaat, di ko gërëm, di gërëm suma yaay ak suma papa. Xam nga ñi may liggéeyal aussi di leen ñaanal jàmm. Met Shop suma xarit la, ambassadeur ah. Bokkum day Waly Fallou Kolobane mu ngi fii, xam nga, di ko ñaanal jàmm, moom it ubbi na place, mu ngi ci liggéey bi te ci kàttanu Yàlla ak baax dina dem fépp fu jaaykat di dem, di dem di jënd daal lu baax, di ñëw di indi teg. Yoon bi moom kenn moomu ko, Yàlla ay borom jaam ñi. Nit ki boo nekkee ci benn affaire, xam nga nag man ko communiquer ak man day xaw a métti tuuti, comprendre nga? Parce que man dafa am qualité boo xam ci laay waxee, mooy dëgg rek. Te man nit moom ak koo mën a doon rek damay lay wax li nga xam moo fi ne. Sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di la ko ñaanal, di ko ñaanal ñi nga àndal. Rafet na te dina gën rafet incha allahu rabbi. Met Shop maa ngi lay sant di la gërëm. Nuyoo bi yéegal ma ko waali ah. Nee ko ñi nga xam ne dañuy ruubee ko tooñ, wax ci jaratul muy bari. Ku ci am lu métti rek na ñëw ci man ma gérer ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Wax ci jaratul muy bari, jaratul kenn di ko tooñ wala kenn di ko waxal dara. Ku ci am loo bëgg rek ñëwal jël ma ci pet. Dégg nga, man sutura rek, comprendre nga, noonu la fa demee ah. Yàlla na Yàlla taxaw ñun ñëpp, dolli ñu wér ah. Met kontaan naa, jaajëf. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jërëjëf.
Kon mbokk yeeg xarit yi, lii lañ leen indiloon naa ñëw seet ki nga xam ne moo di Met Shop, ànd ci ak ki nga xam ne moo di Mor Talla Fall borom Sandaga, comme ni ñu ko faral di defee saa su ne. Donc comme nii rek laa leen koy waxee, ngeen abonné coach ah ci li nga xam ne moo di Univers Info TV, ñu daal leen mën a jox li nga xam ne moo di information yu leer te fiable fii ci biir Univers. Nii rek lañ koy defee saa su ne. Donc daw leen gaaw ngeen abonné, aimer, liker, partager vidéo yi te xaar émission yu mag yi. Merci beaucoup.